Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sante Yàlla di yeesalaat suñu buumu njaam ci moom saay su ne, noonu la ñuy defaat di julli ci alayhi salaatu wasalaam, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santat suñu yaakaar tey ëllëg, muy yaa Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di jaajëfal Baay Fallam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul ham fi tariqatul muridiya, muy Cheikh Mouhamadou Al Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy jaajëfalee Baay Fallam ba di sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, di xalifa général kullu Baay Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér. Noonu laay siyaare sama buntu kër si kër Cheikh Khadim, sëñ Daam Abdourahmane Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak bépp njabootu Serigne Touba, bépp njabootu Cheikh Serigne Touba yi, noonu lañ koy ñaan, bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak bépp njabootu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk taalibe yi, maa ngi yéen ñi may saan à travers Jolof Info, ngeen jàkkal seen xarit, seen soppe, ñu naan ko Moulay Baye Fall, fi seen émission Yoonu Zikrullah. Tey ñu nekk fi Touba Masalikul Jinaan, di fi dalal Serigne Saliou Mbar Louga, di jànkatu xasida. Nee naa nes tuuti dama koy bàyyi mu nuyoo, bu nuyoowee ñu daal di jàll ci biir émission bi, gën a yaatal ak moom. Nee naa dina yëngu, dina neex, tax seen émission Yoonu Zikrullah day mel ni benn kaasu café ci ëxlu Baye Fall du doy, dañ koy neex ma ri jàlloo di ko lëhum ma jàlloo. Léegi tuuti ma daal di koy bàyyi mu nuyoo moom Serigne Saliou Mbar, léegi ñu daal di continuer waxtaan bi, continuer seen émission Yoonu Zikrullah. Aca ñu dem. Waaw mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ma leen ko waxee ci présentation bi rek, ci nuyoo bi, kii mooy Serigne Saliou Mbar xasida, nekk Louga, dalal ko fii ci Touba Masalikul Jinaan. Ne suut dama koy bàyyi mu nuyoo, bu nuyu la waa muy waa àdduna, muy mbokk internet yi seetaan à travers Jolof Info. Serigne Saliou Mbar, maa ngi lay siyaar.
Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ci nuyub lislaam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Modou Mbenda ak njabootuk borom Tuba gépp. Di amaan mbégte lu rëy, di santaat sunu borom, waaye di santaat sëriñ bi ci jotaay bi nga xam ni amal na ko, ñu ko fas yéene ko defal waa ak waa Jolof Info. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di amaan mbégte bu baax, waaye di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi béggee télé bu mag bi di Jolof Info. Kon sëñ Moulay, waaw koy jërëjëf.
Waaw, ginnaaw nuyooyu sell yooyu, dañ koy bàyyi mu nuyu waa àdduna rek, yëkkati ci baytu xasida yi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallama.
Muddayaati saata tuulin wasaa yaa xayra muunin qad wahabta tawsia. Muddayaati saata tuulin wasaa yaa xayra muunin qad wahabta tawsia. Naajaytuka allahu masaara jaa'i minka tawallahum risaana jaa'i. Adli ayaati bidawaami alaafiya abdan xadiman bi xuyurin daafiya. Waliyab ma si'tu fi dunyaaya min almanaafi'i wa fil uxraaya. Waarim jamia muusiyaati durri dunya wa fil xabri wa yawma al-asri. Salli wa salliman ya muaqiru ala Muhammadin wa man qad nasaru. Waaqirana ajali wa mawti ata awsa darka kulli fawti. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Addiya borom Tuba.
Addiya borom Tuba. Kon ñoo ko déggandoo ci baytu xasida yooyu mu yëkkati, nga xam ni kenn du Sëriñ Tuba ci xasidaam yi, kenn du moom tamit. Ñuy ñaan Yàlla tawfiq xasida ne ci kullukum ak képp ku ñuy dugg, di ko ñaanale Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Sëriñ Saliou Mbar, ginnaaw ba nga nuyoo noonu waa àdduna, man Moulay ak waa àdduna bëggoon nañ xam kan mooy Sëriñ Saliou Mbar.
Waaw kay sëñ Moulay, ñoo ngi santaat sëriñ bi ci noonu ñu ko waxee sànq, muy jotaay bu am solo bii nga xam ne fas yéene nañ ko defal, te lépp rek di jëm ci loo xam ne liggéeyal sëriñ bi la. Sëriñ Saalihu Baar xasida wala ñuy Sëriñ Saalihu Baar Touba ca kanam, ndax lépp liggéeyal sëriñ bi la. Waaye Sëriñ Saalihu Baar moo ngi dëkk Louga, waaye yaroo Touba ci sunu kër yaay juñ naan yaay Cekka Jóob ca Touba Daaru Marnaan, di ñaanal sunu baay Jóob moom wàcc, sunu borom defal ko tawfeex, mu yar ñu yar bu rafet, waaye ñu jànge nag ca daara sëñ Mor Seck Jaalibatu Maraaxib, di ko ñaanal tawfeex, nga xam ne li ñu jot a xam ci alxuraan ak xaside yi falan ko doore, falan ko ba nii wàccuñ ci njàng mi, waaye li ñu jot a xam lu ci bari fa lañ ko xamee. Waaye sama waajur wu góor muy dëkk Louga, sëñ Maam Baar ak soxna Mbaare Diop, dëkk ca Louga Bayax, dëkk koñ buñ naan montagne.
Sëñ Saalihu nag moom sëñ Saalihu Baar la, taalibe borom Tuubaa la, bokk ci jànkatu borom Tuubaa yi. Loolu daal xam naa ni moom lañ naan, moom lañ mën a wax daal. Waaw, kon daal xam naa ñu xaar yeneen laaj rek incha allah.
Ñoo ngi ko dégg noonu, kooku mooy sëñ Saliou Baar, di jànkatu xasida, di taalibe Serigne Touba, di jànkatu borom Touba, borom jumaa ji. Te xam ne ni moom ba mu juddoo ba léegi mi ngi ci. Est-ce que mën nañu xam sëñ Saliou ban at la commencé dugg ci jàngum xasida?
Xasaayid de bu dee benn bennal bii ñuy def moom, yaakaar naa fin 2013, 2014 lañ ko tàmbali. Waaye nag sunu dund gépp mën naa ne bañ xàmmee ba léegi ñoo ngi ci xasida yi, ndax daara ja daan nañ kuréel kuréel goo xam ne ca daara ja lañ ko tàmbali woon, mooy kuréel goo xam ne saa su ne ginnaaw geegu ne dañuy taxaw kuréel. Bokk na ci xasida yi ñu fa daan yëkkati Jaalibatu Maraaxib ak yeneen xasida yoo xam ne sax ginnaaw gee dañ ko saxaloon ca daara ja. Waaye bu dee njàngum benn benn mii nag moom ñoo ngi ko tàmbali fin 2013, 2014 ba nii sëriñ bi def ñu ci defal tawfeex, ñoo ngi ciy santaat borom Tuubaa bu baax.
Comme ni ñu déggee noonu nga ni comme fin 2013 bi nga commencé jàng benn bi, ndax da nga ko dooree ab kuréel. Depuis ba nga commencé jàngum benn benn bale, yan jafe-jafe nga ci am ak yi nga loo siy jànkonteel?
Jafe-jafe yi de moom xam naa ne mën nañ ne amuñ ko ci, ndax jafe-jafe yuñ ci mën a daj rek bu nu xalaatee rek ni borom mi nga xam ne def na ko daj na ci yu ko ëpp. Te nee na maa ngi leen yee yéen ñi nga xam ne yéenay samay taalibe, ngeen xam ne lépp li ma am ba ñëpp ñëw jafe-jafe yu metti laa ko amee. Mooy bayit woowu mu naan nabaxtukum maan ala kaddin bada li xam leen alaar daan mu abada. Kon te li taxit jafe-jafe yi duñu ko xalaat ni sax am nan ko, wala li tax ñu ne amuñ ko mooy bu ñu xalaatee ni tànn gii moo ñu tànn, ndax nee na xaside yi maa ko bind, waaye ñi koy jàng moom maa leen tànnal sama bopp. Nga xam ni du mën na ne du garaat booy def ba sëriñ bi takkal la ngay jànkatu xasaayit, moom moo lay dimbali rek tànn la boole la ci ay jànkatam. Loolu nag moom tam damay wax ni maanaam marchandise um jàmbur rek lan yor di ci commerce. Kon nag loolu nag daa mel nit ki bu jëlee marchandise am jox la, nga xam ni saa su ne ñu la ciy teral ngir loola moom jafe-jafe yoo ci amoon sax maanaam war ngaa jomb rus di ko mettil. Waaw, xëy na nag moom métier moo gis saa su ne dana aaje loolu ñu naan li ma ko mën a waxee mooy am mbapat moo xam ne mu metti la, waaye yooyu yëpp ay jaaruwaay la rek, ndax sëriñ bi ni ma ko waxee jaaroon na ci xaside yi ñuy jàng barab yu ne yóbbu nañ ko ci barab yoo xam ne yu metti lay doon, te du teewit dafay toog di bind xaside yi. Kon loolu moom ak sant la rek lañ ci am, waaye amuñ ci benn jafe-jafe joo xam ne ñoo ngi koy jànkanteel ci xaside yi.
Déggandoo comme li mu wax ci maanaam mënu ci am jafe-jafe, ndax ba mu dooree ba léegi mi ngi ci xaside yi, te bu xalaatee borom mi nga xam ne moo bind xaside yi bindeewu ko ci noflaay, te tamit fu tar la ko doon bindee, ci lu nekk la ko doon, bu xalaatee loolu rek maanaam du ci am mën a am naqar. Ginnaaw ba loolu, est-ce que tey jànkatu xasida war na yëg ci, war na maanaam di dund buzz wala mu koy jéem a ñoddi ci jëmmam? Est-ce que jànkatu xasida war na mën a mel noonu?
Jànkatu xasida, waaw, jànkatu xasida de moom bu dee ni mu war a mel moom, maanaam man damaa toll ci di sàkku nu mu war a mel, ba tax na maanaam mën naa ni mënumaa digal sax ni jànkatu xasida nii la war a mel. Waaye daal li ma sama kilifa di digal mooy Cheikh Abdou Lahad Touré, waroon naa ko jiital ci émission bi di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Nga xam ni bokk na ci exemple ku mel ni moom war nañ leen di jël képp koo xam ne ndaw nga ni man di tàmbali di jàng xasida, nga xam ni jàngal na Cheikh Abdoulaye Lahad ay yoon yoon, jàngal na Cheikh Souhaïbou, Sëñ Souhaïbou Mbacké ay yoon yoon, te diggante Sëñ Souhaïbou ak Sëñ Abdou Lahad mën naa ni ci la newoon. Nga xam ni jamono jii néewaana kuñ gis ni ñu ni jàngal na doomi borom Tuubaa. Waaw, te moom mu am ci lu bari ba ci wolofal yi nga xam ni dañ koy royee ci moom, du caage ni da gisoon wolofal rek di ko jàng, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko doon jàngloo. Mu bari ay ngërëm yoo xam ne làq na ko, waaye tey jii boo demoon këram gee boo ko fekkoon boo waxee moom nga xam ni kii ku am yërmande la ci nit ñi. Ñun ñi koy roy topp ci ginnaawam xam nañ ci moom loolu.
Man nag jàpp naa ne jànkatu xasida noonu la war a mel, mooy yëf yi boo ko yoree war nga am woyofte goo xam ne ñi ne sa ginnaaw tey ñëw war nga leen tàllal sa loxo bi di leen xëcc. Te Abdou Lahad Touré de noonu lay doxee ak ñun bu baax a baax a baax, ba am na liggéey boo xam ne ay wolofal yoo xam ne dañ koy liggéey maak moom ñu fas yéene koo jàng. Kon jàpp naa ni jàngkatu xasida moom li ko war mooy woyof, tabe, maanaam xam boppam waaye xam ki mu doon, nga xam ni lépp lu dul lu baax rek buñ la ca gis. Jàngkatu xasida nag noonu laa jàpp ne noonu la war a mel. Waaye nag moom ñun dañuy doog a door ci mbir yi, moo tax qualité ya jàngkatu xasida war a am dëgg ñun nekkagut ci ñun sax ba ñu koy xamle. Kon ñoo ngi tubaat baax di jégalu.
Kon ñoo ko déggandoo, jàngkat xasida da nga war a oyof, da nga war a tabe, ba pare da nga war a maanaam di xëcc di nit ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, di leen may loxo ngir ñuy ñëw. Ndax kat xasida borom maanaam ki ko bind yow porteur de voix nga. Kon boo doonee li nga xam ne bind li nga xam ne yow bindoo ko, nit a ko bind, ki ko bind mi ngi ko bind ci ay coobareem. Kon maanaam am na noo war a mel. Nee naa jàngkat xasida royteef nga war a doon, mais waroo xool kenn di ko roy, da nga war a doon tànneef. Ndax li mu ko waxee sànq rek, ginnaaw ci loolu, avant ñu jaar ci yeneen question yi, da ngay yëkkatiwaat benn xasida rek may ko mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy seetaan.
Yaa gën lu ni bëgg ka wut, yaa gën lu ni dox di mébét, yaa mata bëgg mata wut, yow ko lam falu di buur. Jóge nga yow rekk si suuf te dootoo dellu si suuf, safe nga doo sappeeki soof, ñam nga wudul na bëkka xuur. Sant nga yow ta santulu, sopp nga it ta soppulu, sopp nga it ta soppulu, yaaram bi jëf nga jëfi góor. Yaa mën a sës rekk ci góor, yaa mën a saytu gaayi buur, bégal nga buur ak gaayi buur, ñëpp ngi bég ci yow bu wóor. Naka ma xam ni duma góor, te yor ba xam ni yaa di góor, laa ñëw tanaa jaajëfe góor, saw de sa tax yow ñëpp suur. Man duma laf duma dara, te kenn du laf kenn du dara, yow yaa di laf yaa di dara, làqu nu nun bu nunu dóor. Tey ëllëg bu nunu dóor, te ëllëgit bu nunu dóor, sunu kokit bu nu ko dóor, ñoo ngi si yow di safi liir. Ma juguti ndëndum cant ak galangum ngërëm, ba tëggal Sëriñ Tuuba ki xëy jox ma ab galang. Wutal na ma ndombak tànk, dolli na ma galang, tamay na ma ceex ak njariñ, sant naa ko man. Ka koy bañ du man mi, waaja koy ayibal du man, ka koy jëw a kay sikkal du man, ku ko noonu bon. Ngiram mi le moo gën mépp ngir, ku ko wàcc bon. Ku wàcc ngiram mi daa di jaamuy xeran xarang, te Yàlla akob yonent daala fi nekk kat, te moo di sëriñ bi moo di ñoomit ko weddi fen. Li lee tax ku dikkul jox ko say mbir dangay xarang, te doo ab sëriñ doo ceddo, ngir ceddo Yàlla gën. Njagam gaaya bay daala xal seetaañ, ku xam gaaya dul bay fu ñuy lekke kon. Bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor, ña gën rekk a ci jot na ngay def ña bon. Bu fekkee balaa kenn am lëf ci yow, dafay mel ni yow bun ya boo ñibbi kon. Ni yow doomi nit dootu mel ni nga mel, te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Addiya Borom Tuuba.
Addiya Borom Tuuba. Kooku daa mel ne wolofalu sëñ Bay Jaxate la. Ndeysaan, du ma ko ayibal te du ma ko sikkal. Kenn du Bamba, Bamba rek a jër a gëm. Ginnaaw ci lu, est-ce que sëñ Saliou Mbar mos nañ xam ni am na ay yëngu yi muy dem, am na ñu koy woo ba tax na am na ay maanaam ci bis yi nga xamante ne ni mi ngi fay taxawee di fa yëkkati xasida?
Waaw, loolu de dañ ci sant Borom Tuubaa bu baax. Xëy na li ma la wax rek saa su ne ñoo ngi, ndax li ma Baye Ablaye Ñang waxoon ni ma, dama ko siyaaree benn bis mu ñaanal ma ni ma jàngkatu xasida nag saa su ne na nga bàyyi xel ni kuy jàngi nga. Maanaam loolu it bokk na ci ponk yi nga doon laaj, na nga bàyyi xel kuy jàng nga. Kuy jàng moom mooy ko mën a gut. Waaye loolu dañ ci sant Sëñ Tuubaa ci question boobu nga laaj. Yàlla xam na ni duñu toog semaine boo xam ne jàngiwuñ ci ay programme. Te mën naa ni dañuy sant ndax ay jamono mën na ni koñ bañ dëkk ca Louga rek la yamoon. Mu dem ba ñeneen koñ yi di ko xam. Mu dem ba Louga gépp ku fay yëngu ci xasida yi wala ngay bëgg xasida yi, boo ne ko Saalihu Baar dana ma xam. Loolu nag waxuñu ko ngir dañuy ndamu, waaye dañ ko wax rek ngiruk sant. Dem ba Sunu borom di ñu génne ba la wër dëkk ba ñu cay jàng. Mën nañ ni li wër dëkk ba yépp fu nekk teg nañ suñu tànk. Ba loolu amee it Yàlla def ñuy ñëw Ndakaaru gi di fi jàngi ak i dëkk yi ko wër, lu mel ni Kawlax ak Mbuur ak Ngaay ak amuñ ci yenn bis yoo xam ne yooyu dëkk yooyu yëpp foo xam ne duñ fa dem di fa jàngi programme. Bi mujj rek mooy programme Ngaay bi nga xam ne programme bu mag la boo xam ne ku nekk xam na ni bisub xasida boobu ni mu toll. Sunu borom dañu fay jagleel ñu fay jàng. Ak yeneen yëngu it yoo xam ne dañu ci woo saa su ne di ñu jàngloo. Loolu nag dañuy ñaan mu yokk, ndax xam nañ ni sëriñ bi la, te xam na ni li tax ñu koy defit sëriñ bi la. Kon sëriñ boobu nga xam ne moo ñu koy defloo, Yàlla na ko gën a saxal ci ñun ba fépp foo xam ne rek ab taalibeem moo nga fa di bëgg xaside yi, ñu teew fa jàngal la ko. Kon daal ñoo ngi sant borom Touba.
Daan ñu ngi sant borom Touba bu baax a baax ci programme, ndax ndorteelam ku ne xamoon na ni nga ko waxee léegi ci koñam la yemoon, dem na ba daj Louga, dem na ba fu nekk ñu ngi koy woo, te xam ne sëñ Bamba mbiram moo demee noonu te liggéeyam moo demee noonu. Yàlla na gën a yaatu ba ñuy dégg Serigne Saliou Baar fu nekk ci xasida yi, di la dégg fu nekk. Sëñ Touba mën na ko, te yaakaar naa ne bu la liggéeyloo jox la matukaay yi, Yàlla nañ sëñ Touba liggéeyloo te jox ñu matukaay yi. Est-ce que sëñ Saliou Baar am na bisu boppam boo xam ne mi ngi koy taxawal sagat?
Naa sama bisu bopp boo xam ne dama koy taxawal. Li tax ma koy taxawal it mooy sant borom Touba ci xéewal yi, ndax li ñu naan kuy wuy ji war nga bisu cant boo xam dañ la ci wuy si. Loolu it am na bis boo xam dañ koy def ca Louga, ñu koy def sant sëñ Saliou Mbacke. Yaakaar naa def nañ ko 6 année daaw ak daawaati jéeg. Li tax defuñ ko mooy yëngu yi fi xewoon, waaye incha Allah ñoo ngi koy waajaat pour def ko. Te ren ji li tax ñu koy def sax soppiku gi mu am mooy dañoo am kuréelu soppe goo xam ne ñoo ngi leen di siyaar. Sëñ Ahmadou Sey jiite ko, dëkk Kër Massar fii ci Ndakaaru, ak soxna yaa Amina Gueye. Ñoom ñu kuréel goo xam ne dañ ko dajale ngir dañoo bëgg ni jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal borom Touba, nga xam ne saa su ne dañuy def ay teraanga yu jëm ci ñun. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen beral ak nuyu ak cant. Bis boobu ñoom laa ci fas yéene àndal incha Allah. Kon xam naa ne yàggatul rek danañ ko jàpp incha Allah. Kon waaw.
Di leen ko jàpp ndax yéen nga kuy woote, kuy wuy ji ku nekk di leen la wuy si. Est-ce que bis boobu yaa ngi ciy xaar waa Jolof Info?
Waaw, incha Allah bis boobu kay bu ñëwee moom waa Jolof Info dañuy ñëw bu baax a baax incha Allah. Waaw, buñ ko jàppee rek des na leen dañ leen ca woo, ndax bëgg nañ lépp loo xam ne da koy yaatal rek ñu ànd ci ak moom liggéey bi.
Incha Allah bu si kattan Yàlla bis boobu boo ñu wooyee si kattan Yàlla ak mbaaxam dinañ ko yaatal ni nga ko bëggee, te dinañ ko wan waa àdduna ni nga ko bëggee. Boo cantee nu dara jante dinañ ko wane ci nu mucc ayib. Ginnaaw léegi ni nga gisee léegi dëkk bi fi mu toll, jafe actualité li am ci réew mi yëngu na, boo ci amoon sax xalaat bu rafet tey loo ciy wax ci yëngu-yëngu réew mi?
Comme li ma la wax rek sànq, mooy ñun moom dañuy ay ndaw yoo xam ne waaye xalaat nag fu ne lay jógee, waaye jàpp naa ne ku ci nekk rek bu nekkoon ci li mu war a nekk, yaakaar naa yenn yëngu-yëngu du am. Waaw, li ko waral rek mooy ñun ñi sama bopp ak keneen nag ñu ci bari dañoo nekkul ci li ñu war a nekk. Waaye yaakaar naa bu ñu yemoon ci digle sunu borom bi, wala bu dee ñun murit ñu xool jëmmi Seex Muntaxa ji nga xam ne référence la ci koo xam ne waxuma la jullit, waaye ñeneen ñi nga xam duñu jullit sax royteef lañ ci moom. Yaakaar naa bu ñu xooloon ci moom rek, te wax na ko ni xool leen ci man, kon jàpp naa ne bu ñu xooloon ci moom waxuma lay yëngu-yëngu waaye dara du am. Waaye nag àdduna moom sun borom moo ci namut ak jag, moo tax saa su nekk di yëngatu. Li suñ bay jaxat naan jamono day warangi ko, àdduna day warangi ko, ku toog ci luy warangi ko loo bañ bañ warangi ko. Kon jàpp naa ni am nañu yëngatu sax, waaye li tax ñu yëngatu du daray àdduna, waaye dañoo dem ba mënatuñoo tee seen bopp ci yëngu-yëngu yooyu. Kon daal nañ bu dee murit yi nañ xoolaat sëriñ bi mooy Cheikh Modou Mountakha te toppaat ci mu ginnaawam. Moom laay digal sama bopp, moom laay digal ñëpp, ndax ku topp ci ginnaawam doo jum, waaw, ndax moom sëriñ bee ko fi teg, waaw, te lu mu def rek noonu la.
Kon mbokk yi ñoo ko dégg daa mel ni waxtu bi xoj nañu. Xam naa da ngay joxe sa kàddu yu mujj rek, joxe waale sa numéro téléphone pour ñi nga xam ne bëgg nañ la di dégg saa su ne. Léegi boo joxee sa kàddu yu mujj, après moo joxe kàddu gu mujj rek nga soog a tëjee nu mu la neexee.
Ñoo ngi santaat sëriñ bi, noonu ma ko tàmbalee woon rek la tëj ak cant. Ak cant nag moom cant rek la, di wax jërëjëf borom Touba ci jotaay bi nga xam ne dogalaat na ko su ñun, te lépp di ak yokkute, ndax rawatina barab bi nga xam ne toog nañ fi Masaalikul Jinaan, bokk ci pàkk Sëñ Tuubaa yi. Kon ñoo ngi santaat mbokki taalibe yëpp di wax ni Di sàkku ñaan ci mbokki taalibe yi, waaye di leen ñaanal sunu borom defal ñu tawfeex. Ñun daal ku ñuy ñaanal na nga ñu ñaanal tànnuk borom Tuubaa gi nga xam tànn nañu ko ci xaside yi. Saa su nekk rek ñuy def loo xam ne dana dëppook njàngum xaside yi, dana dëppook bëgguk sëriñ bi. Foo xam ne mbokk nee na fa wala soppe wala xarit di seetaan Jolof Info, di ñaan nag seen télé bi sunu borom def ko ay télé yoo xam ne gën a mag ci barke borom Tuubaa. Ñoo ngi rafetlu liggéey bi saa su ne ñoo ngi koy topp. Ñoo ngi ñaan sunu borom defal leen tawfeex ci barke borom Tuubaa. Di sant sëñ Mulaay bu baax a baax ak jëwriñ ji nga xam ne moo yor caméra beeg yëpp. Waaw, numéro bi moom mooy 78 136 85 79, 78 136 85 79. Bu dee Tigo bi 76 846 48 42. Képp koo ñu ci woo rek bu soobee sunu borom dañu jot. Kon di jéggalu ñëpp, di baalu àq, di ñaan lépp luñ fi wax lu jub rek mbaaxuk sëriñ bi la, waaye lu ci dëng rek ngeen xam ne matadik doomu aadama bi toogoon doon wax ak yéen la. Ñoo ngi santaat borom Tuubaa, sëñ Moulay jërëjëf, di ñaan Cheikh Mountakha yàgg fi lool te wér. Barke borom Tuubaa.
Barke borom Touba. Kaddu yaa ngoo kon ñoo ko déggandoo. Numéro téléphone tamit mi ngi noonu pour ñi nga xam ne yitte woo nañ ko rek, bi am ay bisu cant wala bisu mbégte ak lu mu mënti doon rek, boo ko wooyee moom sëñ Saliou Bar, incha Allah xasida dina la wuy ci te dina la bégal sa bis. Ginnaaw ci noonu nag ñuy sant bu baax a baax ñi doon seetaan seen émission yoonu Zikrullah fii si Jolof Info, doon ci dalal Serigne Saliou Bar Louga xasida, di ñaan Yàlla suñu borom tawfiq sëñ bi ne ci kullukum rek comme ni nga ko waxee, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Émission bi fi lay yem ba beneen yoon, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allahu rabbi ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf, Yàlla na ñëpp am jàmm. Dañ koy jox mu daal tëj ak tëj ak nu mu ko neexee, xasida bu mu ko neexee rek. Yàlla di soog a di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñëpp am jàmm.
Mi tey ma bàkk mbër mu mag, Cheikh Ibra Fall aboori jaal moo rawi mag. Cheikh Ibra Fall aboori jaal daraw na, Bamba ko wax kenn du ko seen lii wey na. Cheikh Ibra Fall aboori jaal moo nu xamal war may xadimal Mustafa bañ koy amal. Cheikh Ibra Fall aboori jaal ku sopp ko Bamba nga sopp topp ko, ku noonu ko Cheikh Bamba yow nga noonu kon lii xam ko, ku noonu Bamba sawara ngay xalanku. Bis sëñ bi wax na ko waxal loo bëgg, mu dal ni ko sa jëmm ji laa bëgg. Seetal ma lii xoolal ma kii nim soppee Ahmaduna moo gën ku mas di sàppe. Cheikh Ibra Fall moo bàyyi Yàlla ak boppam, bàyyi na ay boppam, bàyyi na ay mbokkam, kasa ay alalam. Cheikh Bamba jël ko boole kook boroomam, jox ko ñu gën ci moom bu wér ay mbokkam. Yow raay bi ñëw gasu la ci carrière bi way toju la ci jumaa ji kenn sasu la ci sasul ci Tuuba ca kanam. Yow raay bi ñëw gasu la ci carrière bi way toju la ci jumaa ji kenn sasu la ci sasul ci Tuuba ca kanam. Addiya borom Tuuba.